Saggan nga mu watu sa borom faru defar ma mu rabel nga ramu na juni jooy ba sama dem.
Bouteille vite fait bi toj Sénégal, di toj àdduna wërngël képp. Sénégalais yi ñëpp di laajte waa bouteille vite fait bi moom moo nekk ci biir, lan moo tax nit ñi di ko xëccoo? Ah Sénégal, ku ne dégg na Yaay Fall, la grande voyante, parmi les meilleurs, elle est la meilleure. Kooku moom mooy Yaay Fall, moo indi bouteille boo xam ne mi ngi ko tuddee vite fait, vite fait poudre. Kaay ma limal la vite fait poudre lu muy toj ci réew mi ba xale yeeg mag yi ku nekk naan bouteille vite fait. Bouteille vite fait poudre bi day faj ndoxu si, hémorroïde moo ci gaaw, ballonnement da koy faj ba mu wër pële, fibrome, estomac da koy dindi, enzyme moom da nga koy am nga daal di utiliser bouteille vite fait daal di wér léegi ne ndigg buy métti, tànk yuy métti, jigéen bu am infection, méttitu biir, kër gi xale yi ñëpp dañoo am saan, bul jaaxle, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moo koy def, xale yëpp seeni saan daal di jeex. Bouteille vite fait nag li tax muy gën a toj Sénégal ak diaspora bi, kaay ma leen mën la secret bi la néew kattan moo ca mën. Boo ko utiliser da ngay mel ni fitti gumbar sànni, da nga ciy nekk ba ba muy moom dëgër këcc. Loolu met soog naan lu xeere sa ngóora day xeere. Boo utiliser bouteille vite, problème mu rein moom dootoo ko njàmbat fenn. Waa Sénégal, yéen a ngi laaj vite fait miel. Ba xam ngeen ni vite fait miel pour yéen ñi nekk seen biir néegu sëy la. Yow mi bëgg a yokk sa kattan, yow mi bëgg a gën a dëgëral sa ngóor, di ko dëgëral, di ko guddal ba noppi nga ci yàgg lool wa te amul benn effet secondaire. Da koy guddal, di ko dijjil, di ko dëgëral ba noppi nga ci yàgg lool. À Sénégal, bouteille yu Yaay Fall yi mi ngi toj àdduna. Waa diaspora xam nañ li may wax. Bouteille vite fait en poudre day toj réew. Vite fait miel nag mooy yokk ngóora. Bu dee da nga am problème mu néegu sëy, sa néegu sëy neexul dara, prib dip xaw laa son, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moom moo koy defar te da ko certifié. Soo ko utilisé léegi-léegi gis si njëriñ léegi-léegi, satisfait ou remboursé. Lii Yaay Fall rek ko am ci réew mi. Xam naa li nga bëgg, bàyyil tiitoro bi, jëlal numéro bi ci secret, kenn du la xamal: 77 736 18 94. Yaay Fall toj na réew mi ak bouteille vite fait.
Xamadi xaw la rey ma dem bàyyi la ngay
.
Àgg leen suuf laa wax. Bu ngeen liggéey ngeen di jëfe ngeen àgg suuf laa wax. Àgg leen suuf. Fii ay soxna dañ fee nekk. Boo bëggee ànd yére ak teggin te àgg suuf. Àgg leen suuf te dellu ginnaaw. Bala nga leen toog ngeen dellu ginnaaw ba pare. Na ñëpp àgg suuf. Dellu leen ginnaaw ba pare te àgg suuf.
Sama xarit, na ngeen def.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bàyyi leen, bàyyi leen Amadou, bàyyi leen, bàyyi leen wax kay ñoom bâche bi fii sax dañ ko waroon a tekki parce que moo leen di gën a noppal feneen ñi ci ginnaaw dañu leen di fekk.
Góor yàlla yi nañ jóge ci soxna yi, góor yàlla yi nañ jóge foofu ci soxna yi, nañ dem fële ci góor yi.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal bu baax. Yëngu-yëngu yi bare na te jamono ji xat na, waaye lépp cofeel ak mbëggeel rek moo koy waral. C'est très normal, nit lu mu bëgg te dofu ca rek dafa fekk te bëgg nga dafay des. Jamono ji am maîtrise ci yenn yi dina xaw a jafe. Bu leen jàppante, bu leen jàppante, yéenu neen la, yéenu neen la, jërul ngeen di werante, jërul ngeen di xulo, yéenu neen la, yéenu neen la. Man ngeen di waxal.
Jërëjëf
Man ngeen di waxal, na ngeen dal.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëf.
Lan mooy seen problème? Man ngeen di waxal. Du ngeen dal, dal leen. Seen jot yooyu ngeen di fii sant Serigne Touba moo ñu fi indi. Ok, sant Serigne Touba képp moo ñu fi indi. Ñi ko woote seen yëg-yëg ak suñu mbokkum taalibe moo xamante ni dafa nekk bar sàq ñu di ko fàttaliku. Ay wax ju bari indi wuñu fi. Dañ fay ñëw, dañuy wax lu mën a jariñ nit ñi, delluwaat toog jàpp suñu njom. Arrêté votre connerie. Ana waa sañ-sañ? Maa ngi leen di siyaare. Ndegam ñëw naa ba jàkkaarloog yéen, fekk fi sama ay doom, Serigne Ahmadou ak Serigne Cheikh ak Seydou Mohamed. Doy na sëkk. May ñëw, maa ngi ànd ak Seydou Ousmane sama doom. Doy na sëkk. Gën leen a doole góorgóorlu bu baax te ngeen bàyyi nag gën a bàyyi xel jëmm ji nga xam ne moom ngeen daan àndal di def guddi gi. Tey ma nga ca bar sax bàyyi ñu fii ci àdduna te yàgg yàgg des koy fekk. Fu ngeen toll di ko fàttali ko, di ko ñaanal Yàlla sama borom. Guddi gi li ci ëpp solo muy liñ ci sàkk ci ngërëmul sama borom ak Serigne Touba, Yàlla ko sama borom jëmale ci yiw ci yéen ñi mu bàyyi ci ginnaaw. Yàlla sama borom sàmm leen te doole seen tawfeex. Ahmadou, Ahmadou, continuer leen seen cant, c'est très normal. Gis nga Ahmadou, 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 géttu bëy, géttu bëy bu ca xaj duggee coow la dana bari, waaye bu xaj ba génnee rek gétt ga coow.
Ñu ko nañu arrêté loolu. Du fii rek, ñeneen ñu koy def feneen, ñu koy def feneen, ñu koy def feneen. Waaw, nekkal fi ñu ne, da nga naan ko nekkal fi ñu ne. Kon mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ñaan rek. Dëgg la, ñun ñëpp kenn ku nekk am nga foo féete, waaye ma nekk leen benn histoire bu tuuti rek. Gis nga man mii ngeen di gis, Cheikh Ibrahima Fati la ñu tudd. Seydina Ousmane bi ma tolloo ci dem daara, mu jox ma maam Thierno Serigne Cheikh Awa Balla ca Daaru Marnaan. Gis nga Cheikh Modou Noreyni mii ngeen di gis, sama wayjur wu jigéen soxna Penda Ndaw ci biir kër Seydina Ousmane ca Daaru Muxti, moom moo doonoon féete, moo ko daan féete ci léppam, moo ko daan defal léppam. Man bi ma ñëwee fekk ko fi mu nekk, nekkal Seydina Ousmane, laa jóge Daaru Marnaan ñëw fekk ko fi mu nekk, ma ànd ak moom jox ko sama bopp ngir Seydina Ousmane. Bu doon ko ñuy séddoo, damaa am ci moom ñaari cër, yéen nga am ci benn képp. Il faut ngeen def attention bu baax, éviter leen yenn yi, parce que xam nga yenn yi lan lay indi. Doomu adama bu nekk war nga ko sax rus ci sa bopp. Mbir yàqu na, nga xool la ko yàq, nga gis ci sa bopp. Ku nekk war nga ko rus, ku ne war nga ko jox. Mag Cheikh Modou Noreyni fa ñu sama borom ci tënke, du ngeen ko fekkee, fekke wuleen te bu dee dañuy tekki foog ñuy tekkee, du ngeen ko fekke. Kon dal leen rek, dal leen, ndax mënu leen a fexe ba génn Cheikh Modou Noreyni ci Seydina Ousmane. Man mii jàkkaarloog yéen, lu ma xeebu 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 xeebu, mënu leen a fexe ba génn ma ci Seydina Ousmane. Xalaat yow yow tamit wàccal wàccal foofu, wàccal. Alaaji alaaji, bàyyi leen, ah bàyyi leen rek Cheikh. Kon góorgóorlu leen rek, góorgóorlu leen, ñun ñëpp ñu bokk jàppoo rek, te xam ne ñun ñëpp Serigne Touba la ñuy liggéeyal, muy Cheikh Modou Noreyni di man mi ba ci suñu doom yii. Tey jii am na nuñ doon doxe, ñoom luñ jàpp ci ñun dëgg la, seen i waajur lañu, waaye luñ jàpp ci ñun lu gën a bari Serigne Touba moo ci ëpp. Buñ fi bàyyi woon Serigne Touba tey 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 tey, ñu mën ñu fee bàyyi tey dem nekk ak Serigne Touba, bàyyi ñoo suñu bopp. Kon bu ko defee ñun ñëpp nañ jàpp foofu, bu ko defee ñu gën a doolee góorgóorlu bu baax. Bu ñu dajee tey ñu xam l'essentiel la ñu daje, ñu def ko nam ñu waree. Buñ fa jógee kenn ku nekk demaat ak boppam. Bi ma daataan ñëw dégg naa fi ay yëngu-yëngu, mais yooyu yëpp lu ko waral? Ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk génn bëgg, ñoo bokk génn ngëm bi, lépp di Serigne Touba kese. Bu ñu wëlbati ko di noonoonte ci suñu biir, gis nga lii di am nii tey, ba ma koy wax Cheikh Modou Noreyni, mooy ba may jox diwaanu Silko diwaanu fi axbaar Israël, laa ni ko Mbàkke mënu ma koo jiite. Mënu ma lu tax? Ma ne ko ndax ñi ci ne maa ngi ñoom meroo dafa xajul ci sama diggante ak ñoom. Te tey lii bu ma ko jiitee, bu ma demee ba jóge fi, mën naa cee am ay noon ñu ma ci noonoo, te maa ngi ñoom noonoo warul sama diggante ak ñoom. Dafa mel ni tey sama borom mi ngi may dimbale ca la ma ko waxoon, mu fa mel ni moo nekk. Ndax dafa mel ni ba ñu jëlee diiwaan ci man ba fii may toog di wax yow, am na ñoo xam ne souci loxo ennemi numéro one. Lu tax loolu? Mu ngi noonu. Kon nag kon bu ko defee góorgóorlu leen rek. Yéen moom maag yéen nañu meloon démb, nañu meloon démb, nañu continuer mel noonu rek. Adduna boolewuñu, àdduna kese boolewuñu, Serigne Touba ñu boole day àdduna di àllaaxira. Kon bu ko defee nañu góorgóorlu bu baax, Yàlla sama borom saxal fi jàmm ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sagal leen lépp. Man lu ngeen ma teg nangu naa, garaawul. Gis nga Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom ngeen di wax, balaa nit a wax ba seppi ma ci moom, balaa nit a wax ba seppi ma ci moom, ku mënta tàggale ndoxu xorom, ndoxu géej ak xorom mënoo. Adduna mooy am nu muy doxe, àdduna mooy am nu muy doxe. Il faut ngeen comprendre loolu. Il ne faut pas être fumiste. Soxlawul